Auzu billah, bismillahi na wali la, bismillahi rahmani rahim. Rabbi asrahi sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu si waat si faayida yi, mooy njëriñ yi. Waaw, taxawaay bu njëkk bi mooy ne uktub kursiyu, mooy da ngay bind ayatul kursiyu, waaye miim boo jot da nga koy ubbi. Soo ko ubbee nga dugal si benn aaya wa samaay wa taarix. Waaw, ndax soo compté miim yi nekk si ayatul kursiyu 17 miim la. Aaya wa samaay wa taarix tamit soo compté 17 aaya la. Kon miim bu nekk da nga koy dugal, da nga siy dugal benn aaya wa samaay wa taarix. Noonu nga koy def ba mu jeex. Léegi nag mën nañ ko bind juróom-ñaari yoon. Fekkee cangat bi nga ko def da nga koy bind juróom-ñaar. Fekkee nag téere nga ko bëgg a def, mën nga ko bind benn yoon rek. Waaye nga cangat bi soo ko kiyee, su fekkee bind nga ko nii, sungufu fuuf rek nga siy def. Fexeel ba sangoo ko juróom-ñaari fan. Lépp luy wàllu jinne ak wàllu rab ak yàqkat yooyu yëpp da nga siy mucc, da lay bàyyi.
Bu nekkoon sa yaram nag
Da lay bàyyi, da nga siy am jàmm. Waaw, da nga siy am jàmm. Su fekkee cosaan la ba nekk cosaan moom dina wàññi FM ba yow dootu la mën a yàqal, te mujj gi sax day dem ba ànd ak yow si li nga bëgg, dootu la mën a yàqal. Xam nga leer na Ndour. Kon taxawaay bi noonu, da ngay bind sóorat, da ngay bind ayatul kursi yu, mais miim boo jot rek da ngay ubbi miim bi nga dugal si benn ayat wa samaay wa taarix ba mu jeex. Mën waaw nga bind ko juróom, fekkee ne cangat bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon, nga def si sungufu fuuf, nga sangoo ko 7 jours, incha allah muy rab muy jinne ak yooyu yëpp na la may jàmm, dootu la yàqal. Su fekkee nag téere bi la, benn yoon rek nga koy bind, nga takk ko téere tamit kazalika naka noonu, ñoom dootuñ la yàqal. Benn yoon rek nga koy bind, ngay bind kursi yi benn yoon rek, ubbi miim yi def si aaya wa samaay wa taarix. Waaw, kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. Ñaareelu taxawaay bi mu ne uktub suuratu falaqi wa suuratu naasi, bu si nekk nag 50 fois nga koy bind, mooy 50. Kii da nga koy def xàmb di si naan di si sangu. Su fekkee ne am nga Yàlla may na la dëgg, nga ut ndoxu zam-zam rek nga koy xoojee, di si naan di si sangu, di nga yéex a dégg ndax yaa ngi tane. Te képp lu la waay def rek da koy raxas, day dellu si moom. Am day moom dara kenn mën si yow dara, da ngay të ba pare, maanaam di nga fi yàgg, di nga wër. Soo bëggee mu gën a kii, mu gën a neex nag, moom da nga siy boole di ko zikar. Soo xëyee zikar falaqi 50, ngoon nga zikar naasi 50, incha allah. Moom liñ naa nii kooku moom soo koy def jarul sax ngay takk gàllaaj. Kii dañ ko xeeb, falaqi naa dañ ko xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko jabaree lii lañ ko jox. Kon amul lu ko ëpp dool, ñi dañ ko xeeb rek, mais lii lu doy waar la. Balaa ngay xam ngay def nga saxal loolu, nga saxalal rek. Soo xëyee jàng suba gi 50 falaqi, ngoon nga jàng 50 naasi, nga xool. Soo ko saxalee di nga dem ba fi mu toll nii sax, fi mu toll nii yow képp nga xam mu la doon defal wala ku la doon noonoo da nga koy yërëm. Ah, mu jàll si ñetteelu taxawaay bi, uktub alam nashrah, mooy da ngay bind sharh rek baax dëkk lu aay nga def si nasru minallahi wa fathul xarib. Léegi nag 70 lañ koy bind, alam nashrah ngay bind, mais 70 fois nga koy bind, mais 70 yëpp surat bu nekk day aaya bi day ànd ak nasrun minallahi wa fathul xarib wa basirul muminin. Noonu nga koy bindee ba nga am 70. Waaw, soo defee alam nashrah laka sadraka, nga def nasrun minallahi wa fathul xarib wa basirul muminin wa wada'na anka wizraka nasrun minallahi allazi anqada zahraka nasrun, koy rablante.
Ba nga am si 70, 70 suratu Sharhi. Soo paree léegi nag da ngay ut ñaari sunguf yi lay àndal, sungufu was-wasoor ak belwel ngel ak ñetti topp.
Ñetti
topp tobu garab moo xam nag boo am baax na, mango kii guy tobb new boo am daal na nekk ñetti topp yu bokkul, moom nga koy boole ak juróom-ñaari parfum yu amul alcool. Belwel ngel waaw, mooy timin timin ah waaw, ak ñetti tobu garab yu bokkul. Nga ut juróom-ñaari parfum yu amul alcool def ko si, fexeel ba sangoo ko lu mu tuuti tuuti 21 jours. Kii mooy càngaayu dañ si ñàkk, dañ si ñàkk. Yow ñàkk bala moo nekk nii. Kii soo ko sangooy 21 jours yow nga génn si ñàkk. Waaw, fu ñuy waxatee moom dafa ñàkk, yow di lim ñi ñàkk moom yow kenn du la limaale. Waaw, foofu la koo koy taxawaayam. Wa fathun xaribun, mu ngi nii, wa fathun xaribun wa bashiril muminina. Leer na waaw, voilà, bis macha allah, jërëjëf. Foofu leer na, ma jàll. Kii bien la waaw, 21 jours, mais soo amee kii bu kii yóbbu ko ba 41 jours, mais 21 bi daal moom bu mu kii bu mu rate. Waaw, kii mooy ça veut dire kii benn yoon nga koy bind, aaya bi benn yoon lay nekk. Waaw, 21 jours nga koy sangoo. 41 jours moo gën. Waaw, mais su fekkee moom lott nga si ba lott nga, na nga ko sangoo 21 jours. Mais ñàkk dañ si ñàkk rek jar na sax. Waaw, kon 21 jours loo yow génn si ñàkk war na xool suñ la nee sax 2 mois sax jar na ko. Nga sangu 2 mois pour tàqalikook ñàkk, vraiment jar na ko. Waaw, jar na ko. Kon liñ naa kii mooy cangatu génn si ñàkk. Incha allah ku ko def rek Yàlla dina tàggaleeg ñàkk. Ñeenteelu taxawaay bi foog naa salaatu bi moom ñu bëri miin nañ ko, xam nañ ko. Allahumma salli ala mawsuuf bil juudi wal karami. Waaw, kii moom ñaar nga koy liggéey 1106, 1106 ñëpp xam nañ li mu jàpp. Sëriñ bi fàttali lu mu jàpp 1106 ah waaw, suqabid mu ngoog. Léegi kon moom nga koy zikkar, suqabidu ñëpp xam nañ ko, am da am turu Yàlla ba am moom la ñuy wax suqabidu. Léegi nag su fekkee da nga jël kii bii nii lii di ko liggéey, loo bëgg da lay yomb, loo bëgg da lay yomb. Kii man kii dafa nekk sama salaatu, dama see am ay kii, dama see am ay tettal. Gis nga ni ma dikkee moom, ni ma dikkee da nga xamante ne moom sama yëf la. Saa yu ma voyagé woon, su ma ñëwee damay ñëw taxaw si télé bi daal di koy zikkar rek. Li ma ko def ñetti yoon yëpp ay 4x4 yu bees tax yu climatisé ñoo ñëw jël ma, ñoo ñëw jël ma indi ma fii Dakar. Beneen bi xaw du sénégalais, ko étranger la, mooy étranger yooyu moom moo ñëw kii noonu, yow foo jëm? Ma ne ko nii Dakar, mu ne ma yëgal yëgal, mais fee laa yem, ah Thiès laa yem, ma ne ko baax na.
Lii ma aaya bi ma bind ko rek.
Allahumma salli, allahumma salli.
Juudi wal karam.
Très bien, El Hadj Ndour. Ala mawsuufi, alal mawsuufi, allahumma salli alal mawsuufi.
Allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karam.
Bil juudi
wal karam.
Wal karami. Léegi am na ñuy changé fële ak fii nag, mais boo si jël rek baax na. Am nañu bil juudi, waaw, am na ñu def wal karami bil juudi. Voilà, léegi am na ñu ne léegi nag loolu entre Yàlla ya nga ma may teraanga gu sax.
Am na dox taxaw, am na dox.
Waaw, xam nga fii bil juudi wal karami lan mooy différence bi?
Bi karami wal juudi mooy mi taal joxe.
Voilà, mu ngi noonu.
Moo nekk ci dalal.
Waaw, léegi mooy teraanga bu sax, saxu teraanga comme noonu la rek. Xam nga de sooy xool ñëpp benn la. Waaw, lu sax, teraanga gu sax, nga ne saxum teraanga.
Bil karami wal juudi 872.
Voilà, mu ngi noonu kon.
Mais li nga wax dëgg la, man saa bu ko defee su ma voyagé nii, comme ma war a voyagé comme nii, 175. Sëñ Cheikh bokk fii la ko jox.
Waaw, am na lu ñu ci raconté.
Ala bi jël karami 175. Fii la ko joxoon avant ñu dem fële, fii la ko joxe woon.
Waaw.
Yow
Fo ah.
Man moom comme joxe naa ko lim bii nii, dafa am lim ba nga xam ne moom laa koy liggéey. Léegi noonu sama kii loolu sama lima secret loolu moom kii, mais su fekkee yow da ngaa bëgg comme yow li ma bëgg tukki pour am oto, loolu nga bëgg, loolu nga bëgg, def ko 70 fois rek taxaw si télé bi xool. Waaw, def ko rek nga taxaw si télé bi, mais daa ah bëgg nga ko wax. Waaw, mu ngi noonu.
110 fois.
Non, 70, 70. Waaw, kii salaatu bu doy waar la. Gis nga nii, gis nga xool soo ñëwee bind ko nii, kooku sa bokk si woon, waaye xaaral ma dugal ko si loolu bokk si woon si darsu tey bi, mais xaaral ma dugal nga soo ko bindee nii, nga ubbi miim bii nii, nga xool somme bi nga bëgg, nga bind fii, da nga koy comme doléance lay nekk. Yàlla may ma nang, da koy bind noonu, def ko si miim comme li ngay kii li nga bëgg rek, ah moom ngay bind, def ko noonu, bind fexe ba bind ko 70 rek, def ko sanga di kii nii, xool loolu doo am 3 weer loolu tawul sa loxo.
Ñaata nga koy bind?
70 nga koy bind.
70.
70 nii nga koy bindee noonu, nga sangoo ko, nga fexe sangoo ko 7 fan rek, doo toog 3 weer te loolu tewul sa loxo.
Lu mu mën a doon somme bu.
Man déggoo li ma fii def ko fii rek, yow dama essayé ko. Ah.
Mim bi loo ci def?
Sa aajo, li nga bëgg, li nga bëgg, li nga bëgg, yow li nga bëgg,
Mën na bañ a nekk.
Yow li nga bëgg.
Ñaareel, ñaareel.
Yow li nga bëgg.
Waaw, li nga bëgg rek.
Yow li nga bëgg. Ah si li nga bëgg. Kon léegi man amatuma doon définir li nga bëgg.
Ñaata yoon nga koy?
70. Kun limu.
Kun.
Kun jeex na, waaw.
Après nga dugal ko fan?
Sangoo ko 3 fan.
Ah, nga sangoo ko ñetti.
Di kii juróom, baal ma, 7 fan.
7 fan.
Waaw.
Waaw, loo wax léegi nii da nga dugal ci suuf ngay lay xaw.
Suuf ngay ne déedéet, dama ne fii da ngay ubbi lii def si sa aajo.
Waaw, bu dee xaalis nga dugal ko ci.
Voilà. Waaw, loo bëgg rek.
Nga répété ko 70 fois.
Loo bëgg doo ko répété, cangat lay nekk, da nga koy sangoo.
Aliou allahuma bi nga ni da ngay bind 70 fois wax loolu.
Déedéet, dama ne lii ngay bind yëpp 70, mais miim bii nii moom da nga koy yaatal comme nii, nii lay yaatoo.
Ah, moom la.
Yow waaw, yow lan nga bëgg léegi? Li nga bëgg ngay def fii, aajo bi ngay def fii. Waaw, léegi nag nga bind ko 70 fois, léegi nga xooj ko, sangoo ko 70, def si benn parfum rek boo amul alcool rek. Xam nga saafara soo gisee ñu la si def loo parfum, su yàggee xëy na day am xet, xet boobu la ñuy bañ. En général dinaa mënoo sangoo saafara rek bañ a génn. Léegi nag sooy sangu noonu, léegi parfum bi xet boobu day des sa yaram ba soo génnee du xeeñ.
Wala ci xorom poole.
Waaw.
Xorom poole.
Waaw, yooyu yëpp day kii, moo tax ñi si def ay kii parfum noonu.
Am na def naa dégg kii.
Am na parfum buy kii nag may.
Lim 70 fois. Kon li ñuy wax Parfum sans alcool kon amul.
Waaw.
Mim bi nga dugal ci ñaata yoon nga
Même chose lay ñëw.
Ah, day ñëwaat.
Ah waaw, saa yoo bindee kay, yow sa aajo def nga ko fii nii, def nga fii nii, Yàlla may ma kër. Noonu nga koy bindee, saa yoo ñëwee si miim bi rek ubbi ko.
Yàlla may ma ñaar.
Miim yëpp day ubbeeku, 70 miim yëpp day ubbeeku, 70 miim yëpp nga def fi kër, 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 kër.
Voilà, léegi nag nga sangoo ko ñaata fan?
7 fan.
7 jours. Très bien.
Saban ayamin. Soo gisee ñun ñuy sanguloo nit ñi 7 fan, mooy ku dul lundi mardi nga, ku dul mardi mercredi, ku dul mercredi jeudi, ku dul jeudi vendredi, ku dul vendredi samedi nga, ku dul samedi dimanche nga. Noo def nga dajeeg sa vidéo. Te xam nga nit ñi li ñaan nii dañoo xamul, xëy na am na ñu xam, am na ñu xamul, mais su fekkoon ne xam nga sa vidéo heure bu muy taxaw nii, yow bu xool bul sonne si ñaan, bàyyil bu biddiw bi taxaw rek nga toog zikar li ngay zikar rek dajeeg moom. Waaw, mais ko astrologie il mën na jëm.
Non, maa ngi Temps yi am naa ci ay document.
Waa c'est dafa am benn feer fa am ne nag.
Xool, spécialiste baa ngi nii toog nag ne moom.
Non, am na si connaissance.
Am na cours bu ma joxoon.
Am na si
Ma ne
am na si connaissance, am na si connaissance, Seydina am na si connaissance.
Après nga filmé ko mu ubbi cours bi.
Kon leer na, foo naa leer na Ndour, leer na.
Waaw, leer na.
Waaw, jarul bref.
Ah, jarul delluwaat.
Non, déedéet, bref rek su fekkee jarul wasalaam. Waaw, léegi waaw.
Bul fàtte bee.
Waaw, kii, waaw, kii moom sëriñ bi ismu ma ismu ko Cheikh Omar. Waaw, kii Cheikh Omar moom moo ko joxe. Dafa ne su fekkee am nga sa xale bu ndaw nga bëgg moom xel bi neex, waaw, saa yoo xëyee rek comme suy jàngi wala yow saa yoo xëyee rek day ko def, saa yoo xëyee rek nga ñëw Jël si nopp droite bi nga taxaw si, nga ne wa taxiyaaha uznun waahiyatun juróom-ñaari yoon, nga ëf si noppi droite bi, nga ëlbati nopp gauche bi, nga waxaat wa taxiyaaha uznun waahiyatun juróom-ñaari yoon, nga ëf si nopp gauche bi. Ku xale boobu dina am xel, dina yeewu, lépp lu mu jàng du ko fàtte. Kiis la, leer na. Moom suuf bi juudi wal kanam.
Wax nga fi léegi ba bi ngay wax di def di croiser.
Waaw, dama ne kooku moom ko boobu tamit jëlee naa si mag, comme sooy jàng, soo nekkee si daara di jàng wala nga nekk école di jàng. Waaw, suñu jàngee, suñu la jàngalee leen rek nga koy bañ a fàtte, nii ngay def: wa tahiyaha usnun waahiya, nga fii nga jóor ndox dugal ko sa nopp. Ko lii moo nekk nii. Waaw, boobu tamit. Waaw, bi ma si joxe mooy loo jàngati bañ ko fàttee.
Muy mag ak xale yëpp.
Muy mag ak xale ñëpp a si bokk yem, bañ ko fàttee. Soo jàngee ba pare, comme oustaz bi jàngale na dars ba pare, wala dem nga école ba ñu jàngal la dars ba pare, soo paree nga bañ ko fàttee, da ngay def nii sa ñaari baaram yu ndaw yi, nga ne wa tahiyaaha uznun waahiyatun, nga ëf, nga daal di juutle say loxo, nga dugal ko nii, nga yëngal. Incha Allah dars boobu dootu ko fàttee. Leer na. Muy noonu. Kon Yàlla si Yàlla def barke. Allahumma salli ala mawsuuf bi juudi wal karami.
Tey jàngale.